Walil xafdi ñeel na xafd talaatu alaamaati yetti màndarga. Al kasratu kasra wa hiya te moom al aslu mooy cosaan. Wal fataxatu ak fata wal yaaw ak yaa. Waxumaa te ñoom ñaar naibataani aji wutu lañ. Anil kasrati walis kasra. Nee na al xafd yetti màndarga képp la am. Muy kasara yaa fata. Kasara nag mooy cosaan ci moom, maanaam moo ëpp ci ñu defee ko ko. Fu mu nekkul nag yaa ak fata ñoo fay wutu. Daa njëkk tudd wal fataxatu waaye dañ daa njëkk wax wal yaaw ak yaa mujjee wal fataxatu ak fata. Te moom dafa def wal fataxatu wal yaaw, waaye dañu ëpp def wal yaaw wal fataxatu. Waaye lu ci mën doon rek ñoom ñaar fu kasara nekkut ñoom ñoo ko fay wutu daal. Fa amal kasrat daal kasara fa takkoon dana nekk alaamatan di màndarga lil xaf bi ñeel xafal fii talaasati mawaadixa ci ñetti béréb. Kasara dana nekk màndarga xafal ci ñetti béréb. Fil ismi ci lisim ba al mufrad bay mufrad al munsarifi bay aji nangoo soppiku. Maanaam lisim mufrad bu nangoo soppiku lay xafale kasara. Moo tax boo mosaa di ihraab naa bu nangoo soppiku xamal ne boo fii képp lay dellu si, mooy ci xafale kasara nga mujj wax rek ci lay dellu si. Ne daamay rafaa yi moom du dañ mukk, fataal nasab du dañ mukk, waaye nag kasara xafale moom bu nangoo soppiku ab sart la ca, bu nangoo soppiku nag moom xafale fataa. Naxu bismillahi rahmaani rahim moom nga njëkk a ihraab ci naxu defe naa ne bismi nekk jaar ma juróon xafale kasara daa fekk mu nangoo soppiku te li si mufrad daal bu nangoo soppiku. Allah itam nekk mudaaf li ma xawloo mi ngi xafale kasara ndax day li si mufrad bu nangoo soppiku. Arrahmaani nekk naat ci laahi topp ko ci xafale kasara moom it daa fekk mooy bu nangoo soppiku, maanaam day li si mufrad bu nangoo soppiku daal. Arrahim ba tey noonu. Ak ulaayika ñooñee xalaa xuda nekk nañ ci njub. Ay wax ulaay mubtada la, lum rafaay nga ne day ismu isaara, te ismu isaara yëpp binaa nañu leen, te lu ñu binaa ihraab di ca feeñ. Kaaf gi arfu xitaabin la. Alaa udan nag nekk jaaru majruur tey lamboo xabari ulaay. Lu ci ay jar nga ne xalaa, lu ci majruur nga ne xudan, majruur lu waateem xafal lum xafal nga ne kasara bu natt la ci alif bu ñu asaf. Xudaa la doonoon fa taaruwut laafut dagali wi maas li ko njëkk yaari maas ko muy tanwin ko daal. Maanaam dafa misaal ci bismillahi rahmaani rahim ba ihraab bi mënee feeñ, maanaam bam ba mënee feeñ. Misaal ci xalaa xudan nag bi mënta feeñ. Wa fi jami taksir ak jami taksir al munsarif wa aji nangoo soppiku. Naxu li rijaali ñel na góor ña nasibun ab cër. Li rijaali jaarun wa majruurun la tey laam woo xabari mubtada mu ñu yeexe. Lu ci ay jar laam, lu ci majruur ar rijaali lu laatim xafal lu xafale kasra gi lu tax nga ne day jam taksir. Nasibu nekk mubtada mu ñu yeexe lu mu rafaay daam bi lu tax day li ci mufrad. Day misaal ci li rijaali boobu nag jam taksir ba mu nangoo soppiku daal di xafale kasara. Wa fi jamhil muannas ak jamhi muannas as saalim ba aji mucc wa maag la nga xam ne xumila yeneef na ko alayhi ci moom. Moom na jël nga ci boole bu nangoo soppiku ndax faawu day nangoo soppiku. Naxu waqul waxal lil muminaati ñeel way gëm yu jigéen ñi. Xul fi lu amar la nëbb anta muy faaxilam. Lil muminaati nekk jaaru majruur te ay ci xul. Lu ci ay jar laam, lu ci majruur al muminaati majruur lu waateem xafal lu xafale kasra gi lu tax ne day jamhul muannas saalim. Ak soo nee waa marartu romb naa bi ulaatil ahmaali ci waram ëmb ya. Bi ulaati day nekk jaaru majruur aju ci marartu daal di xafale kasara lu tax dañ ko yéegal jamhul muannas saalim. Te mudaaf al ahmaali, al ahmaali mudaaf li ma xabla wala xafale kasara moom it day jamu taksir. Wa amal yaawu ndaal yaa fa takkoon dana nekk alaamatan di mandarga lil xafdi ñeel xafal fii talaasati mawaadixa ci ñetti béréb. Am na ñetti béréb yoo xam ne yaa lañu xafale. Fil asmaa ci lisimi asitati juróom benn. Naxu irji'u dellu leen ilaa abikum jëm ci seen baay. Irji'u fii lu amrin la ñu binaa ko ci li mu daari moom di jasame moo di asaf noonu waaw gi mooy faaxilam. Ilaa abi jaarun wa majruurun aju ci irji'u lu ci ay jar ilaa lu ci majruur abi majruur waateem xafal lu xafal waaw gi lu tax ñu daa bokk ci lisimi juróom te mu daaf kum ji. Ak kama amantukum naka ma leen wóoloo woon xalaa axiihi ca mbokkam ma. Amantu fi ak faahil la kum ji mafoolum bihi la xalaa axi nekk jaaru majruur aju ci amantu daal di xafale yaa ndax daa bokk lisim juróom tey mu daaf xii ji. Ak wa maratu romb naa bi xamiika ci sa goro wa fiika ak sa gimiñ wa xamiika ak sa pay. Xam nga bi xam yi day nekk jaaru majruur aju ci marartu daal.
Daal di xafale yaa ndax li mbokk li sim juróom tey mu daaf ka. Wa fii daal nekk ci moom aatifu matoofun topp ko ci xafal xafale yaa moom it ndax li mbokk li sim juróom laaf ka. Waxani moom itam nekk aatifun matoofun ci bi xami ji topp ko ci xafal xafale yaa moom it daa bokk li sim juróom laaf ka. Ak wal jaari ak dëkkandoo ja dil xurba ci boroomu jegeñaale. Maanaam la ko jiitu ci alxuraan wa'budullaaha wala tusriku bihi shay'an wa bil ihsaan ba ci wal jaari ci qurba. Wal jaari dafa ataf ci bil waalidayni ko jiitu ci alxuraan, da koy topp ci xafal daal di xafale kasra gi moom wal jaari moom noonu la. Zi bi ko topp nag moo tax ñuy wax naat li ci aljaari ci lu ko topp xafal lu xafal nga ne yaa gi lu tax ne daa bokk ci lisimi juróom tey mu daaf al qurba. Wa fil musanna ak ci luñ tasniya wa maag la nga xam ne xomila yeneef na ko alayhi tasniya. Tasniya ak loo xam doonu ko waaye dañ ko yemaleeg moom moom itam yaa lañu xafale. Naxu xataa abluxa ba ba may jot majmaxal baxrayni dajewukaay yaari géej ya. Xataa xarfu xaayatin wa nasbin la. Abluxa di mudaari mu nasabi xataa mbaa nga ne an juñ asaf. Bu ko defee mu nasabi fataa googu nëbb na anaa muy faaxilam majmaxa di ma foolum bii nasabi fataa ndax da li si mufrad tey mudaaf al bahrayni mudaaf ilay maa qablahu la moom moo tax ñu misaal. Lu mu xafale nga ne yaa gi di tax nga ne doy tasniya lisim. Wa maratu ak romb naa bis nay ni ci ñaar ñu góor was na sëñ ak ñaari jigéen. Bis nay ni day nekk jaarul ma juróon aju ci maratu. Bu ko defee nag lu mu xafale nga ne yaa gi sax nga ne dañ ko yëgal tasniya lisim. Was na tey ni a teful ma tooful la ci bis nay ni daa koy topp ci xafal lu mu xafale nga ne yaa gi lu tax nga dañ ko yëgal tasniya lisim. Wa fi jam'il muzakkari ak jam'il muzakkar as-salim ba aji mucc wa maag la nga xam ne xumila yeneef na ko alayhi ci moom. Jam'ul muzakkar ak la nga xam doonu ko waaye dañ ko yemaleeg moom ba tey yàlla ñu xafale ñoom itam. Ndax qul waxal lil mu'minina ñeel way gëm ñu góor ñi. Lil mu'minina day nekk jaarun wa majruurun te aju ci xul lu ci ay jar laam lu ci majruur al mu'minin majruur waatim xafal lu xafale nga ne yaa gi sax nga ne day jam'ul muzakkari salim. Ak fa itxaamu sittiina kon leel 60 miskinan ci miskin. Itxaamu mubtada la tey mudaaf sittiina mudaaf ilay maa qablahu la lu mu xafale nga ne yaa gi lu tax nga nañ ko yégal ci jam'ul muzakkari salim. Ko defee miskinan na tamyiz la ci sittiina daal nasabu fata. Wa amal fatxat daal fata fa takkoon dana nekk alaamatan di mandarga li xaf li ñeel xafal fil ismi ci lisim ba allasi ba nga xam ne laa yenn sarifu du nangoo soppiku. Kaana moo xam nekk na mufradan di mufrad aw jamxa taksiir mbaa muy jamxa taksiir naxu min maxaariba mel ne min maxaariba ci ay taax. Nee na fataa dana nekk mandarga mu xafal ci benn barab maa laa yen sarif. Maa laa yen sarif nag mën naa nekk lisim mufrad mën naa nekk jamxa taksiir. Daam lu tax ñu wooyee ko maa laa yen sarif rek bu loolu nekkee ci moom daal gannaaw bu mu doonee lisim mufrad mbaa bu mu doonee jamxa taksiir léegi du xafaleeti kasara day xafale fataa. Misaal na ko nag kenn ku ci nekk lisim mufrad mooy lu mel ne ilaa Ibrahima jaarun wa majruurun te aju ci aw xaynaa. Aw xaynaa moom fi'il ak faa'il la naa ji mooy faa'il yi. Ko defee ilaa Ibrahima lu mu xafale nga ne fataa gii lu tax ngeen day maa laa sarif te fekk lisim mufrad la itam waaye day maa laa sarif. Daañu wax lu ko tax a doon maa laa sarif. Wa Ismaila aati matufun la ci Ibrahima da koy topp ci xafal daal di xafale fataa moom itam day maa laa sarif moo tax. Bi ahsana bee day nekk jaarun majruurun te aju ci xayyoo. Xayyoo fi lu amar la ñu binaa ko ci asaf noonu waaw bu nekk faa'ilam. Bi ahsana nekk jaarun majruurun aju ci xayyoo. Bu ko defee nag lu jar nga ne ba lu ci majruur ahsana lu mu xafale nga ne fataa gi tax ne daa bokk ci maa laa sarif. Min ha moom jaarun majruurun aju ci ahsana rek. Min maxaariba bee fu mu nekk ci alxuraan boo fa demee jaarun majruurun la lu ci ay jar nga ne min lu ci majruur nga ne maxaariba. Lu waatam xafal lu xafale nga ne fataa gi tax ne day maa laa sarif. Maa laa sarif la fekk itam muy jëm taksir boole ci. Illa iza udifa ndara ndeem laafaleef na ko naxu xawli taala fii ahsani taqwimin ci gën jaa rafeti ab taxawaay wala aw taxawiliin aw daxalat wala dugg xale ci moom al al naxu wa antum te yéen xaakifoon way sax ngeen fil masaajidi ci jàkka ya. Maa laa sarif buñ ne fataale xafale dañuy sart li fekk taarawul mbaamu laaf ak nga waxoon ci tomb itam.
Boo xasee laaf mel ne fii ahsani, ahsani bii moog bale benn lañ, bee nga weesoon mu xafale fataa moog bii benn lañ, waaye li wutee mooy bii dafa laaf taqwimin. Kon boo nee fii ahsani jaarun majruur la, lu mu xafale nga wax kasara bii rek du tax nga day lisim mufrad, day mudaaf taqwimin mudaaf ilayhi ma qabla wala. Bu taaraa itam mel ne fil masaajidi jooju jaarun wa majruur te aju ci xaakifoona, al jooju tax rek ñu xafale kasara, mu xafale kasara, waaye bu fekkoon du woon loolu day nekk wa antum xaakifoona fii masaajida, fii masaajida mu daal di xafale fataa, waaye al ji nag bu xasee taara daal di xafale kasara. Walil jasmi ñeel na jasam alaamataani yaari mandarga, as sukkoon sukkoon mooy benn ba, wax woote moom al aslu mooy cosaan, wal xadfu ak asaf wax woote moom naayibun aji wut la xan walis sukkoon. Jasam moom yaari mandarga képp la am, sukkoon ak asaf. Asaf daa soppiku yaar rek, waaye an ko wàññi benn bu nga àgg ci teqale ko muy yaar. Jasami sukkoon nag mooy cosaan, moo gën a bari, fu sukkoon nekkul nag asaf nekk fa rek. Fa ama sukkoon daal sukkoon fa yekkoon dana nekk alaamatan di mandarga lil jasmi ñeel jasam fil fi'li ci fexal ba al mudaari bay mudaarihum as saxiixil aaxiri bay aji wér mujj ëllësi ba nga xam ne lam yettasil jokkuwul bi aaxiri yi ca mujjam ko shay'un dara. Nee na fi'il mudaari mu dara jokkuwul ci mujjam te it wéru mujj boole ji ngay sart ne fi'il mudaari ma wéru mujj ci dara jokkuwu ja, waa kay kooku moo war a jasami sukkoon. Naxu lam yalid du jurut moom Yàlla, walam yulad te jureefu ko, walam yakun te nekkut ahadun kenn kuf an dib nawle loo ñeel Yàlla. Yalid da nekk mudaari mu jasam ak lam mu jasame sukkoon. Yulad nekk mudaari mu jasam day doon fi'il mudaarihun mabni lil maf'uuli mu jasam ak lam, bu ko defee itam mu jasame sukkoon. Yakun ba tey noonu moom la, fi'il mudaari la mu jasam ak lam mu jasame sukkoon. Yalid moom day nëbbu huwa muy faaxilam, yulad moom day nëbbu huwa muy naayibam. Yakun nag moom nëbbul dara, daa bokk ci kaana ki bokkam, ahadun jee mooy lisimam, kuf an ji di xabaram. Kooku mooy bi wéree mucc. Wa amal xasfu daal asaf fa yekkoon dana nekk alaamatan di mandarga lil jasmi ñeel jasam fil fi'li ca fexal ba al mudaari bay mudaarihu al mu'tallil aaxiri bay aji ràgg mucc. Wa huwa moom maa mooy ba nga xam ne aaxiruhu mu jëm xarfu xillatin, xarfu xillatin araf ràgg la. Wa xuruful xillati arafi ràgg yi al alif mooy alif wal waaw ak waaw wal yaaw ak yaa. Asaf dana nekk mandargam jasam ci benn barab mooy fi'li mudaari mu ràggu mucc. Waaw, nee na nag fi mudaari mu ràgg mu yomb naa xàmmee mooy su fekkee mujj dafa nekk alif wala waaw wala yaa. Misaal ko naxu xawli taala wala yaxsha te ragalut illallah ndara Yàlla. Yaxsha de nekk mudaari mu jasam ak lam mu jasam dag araf ràgg wa yaxsha la doonoon nëbb na huwa nag muy faa'ilam. Ak wa man yad'u ku woo maxal lay ànd ak Yàlla, nga wax ne man ji mubtada la lu mu rafaa nga ne day lisimi sart, bu jeexee nga ne yad'u nag mooy fi'li sartam, lu mu jasame nga ne as araf ràgg wa yad'u la doonoon dañoo ragg foofu waaw nëbb na huwa muy faa'ilam. Ak wa man yahdi ku mu jubal allahu Yàlla, nga wax ne man ji mafoolum bihi la ci yahdi te jiitu lu yaatee nasab lu mu nasab nga ne day lisimi sart, te lisimi sart yëpp binaa nañu leen te ñu binaa ila bu ci fay. Kon nga ne yahdi nag mooy fi'li sartam moom man lu mu jasame moom yahdi nga ne as afrag wa yahdi dafa amoon yaa, allahu mooy faahil yahdi. Nga xam ne yaxsha moo amoon alif ñu dagg ko, yad'u moo amoon waaw ñu dagg ko, yahdi moo amoon yaa ñu dagg ko. Wa fil af'aali ak ci fi'al yi allati ya nga xam ne rafuha seenu rafa bi sabaati noonu nekk na saxum noonu. Maanaam asaf da yaar, asaf af ràgg mooy nga weesu ci fi'al bu ràggu mucc dara jokku ci. Asaf noonu nag mooy ñaareel bi moom fi nga ko miine woon rek lay nekk, mooy fi'al juróom rek mooy jasame asaf noonu. Niki naxu xawli taala in tatuuba ndéem na ngeen tuub yéen ñaar, xam ne in xarfu shartin jaasimun la day jasam yaari fi'al, fi'al sart fi'al jawaab. Tatuuba mooy fi'al sartam lim jasam nga ne asaf noonu alif gi mooy faa'ilam. Ak bam ne wa in tasbiroo ndéem na ngeen muñ wa tattaqoo te ngeen ragal Yàlla, in day doon xarfu shartin jaasimun day jasam yaari fi'al, tasbiroo mooy fi'al sartam mu jasame asaf noonu waaw gi doon faa'ilam. Wa tattaqoo aati fi ma toofu ni tasbiroo topp ko ci jasam jasame asaf noonu mooy tax waaw gi nekk faa'ilam. Ak wala taxaa fii bul ragal yow jigéen ji, wala taxaa fii wala taxsani, xam ne laaji laayu naxyu la, taxaa fii di mudaari muñ jasam ak laayu naxyu, ko defee mu jasame asaf noonu taxaa fii na la doonoon yaa jooy nag mooy faa'ilam, du ma rafaay moom yaa ci ngay day damir. Faslun li ab dog la. Jamiu ma mboolem la nga xam ne taqaddama jiitu woon na minal mu'rabaati ci ñi i'raab Xismaani ñaari xaaj la. Xismun xaaj yu'rabu boobu def na ko i'raab bil xarakaati ci ay maska, wa xismun akub xaaj yu'rabu boobu def na ko i'raab bil xuruufi ci araf. Bunt bi te xaw a gàttal li nga weesoon rek, saadatu tullaab defal na ko moom ak ajuróom bi nga xam ne moom la sëñ bi di mottali. Nee na mboole mi ñuy i'raab mën nga koo jàppe ñaari xaaj. Am na ci xaaj boo xam ne suñ ko dee i'raab da ngay tudd ay maska mel ne damm, fataa, kasara, sukkoon. Am xaaj boo xam ne suñ koy i'raab da ngay tudd ay araf mel ne waaw wala alif wala nuun. Fële si xaaj ba nga xam ne yu'rabu def na ko i'raabe bil xarakaati ci ay maska arbaxatu anwaayin yenti xeet la. Nee na xaaj bi nga xam ne boo ko i'raab ay maska ngay tudd ñeenti xeet la. Al ismu mooy lisim, al mufradu buy mufrad. Al ismu mooy lisim, al mufradu buy mufrad, wa jam'u taksiir ak jam'u taksiir, wa jam'ul muannas as-saalimu ak jam'ul muannas as-saalim, wal fi'lu ak fi'l al mudaari'u bay mudaari'u allasi ba nga xam ne lam yattasil jokkuwut bi aaxirihi ca mujjam nga shay'un dara. Nee na lisim mufrad, jam'u taksiir, jam'u muannas, fi'lu mudaari'u mu dara jokkuwut ci mujjam, yooyu ñoo war a i'raabe ay maska. Wa kulluha képp seen képp ci ñoom turfaxu def na leen rafaaye bil dammati ci damm, wa tunsabu te defi leen nasabe bil fatxati ci fataa, wa tuxfadu te defi leen xafale bil kasrati ci kasara, wa tujji samu te defi leen jasame bi sukkooni ci sukkoon. Nee na ngir gàttal rek mën nga ne ñoom ñëpp damm la ñuy rafaaye, fataa la ñuy nasabe, kasara la ñuy xafale, sukkoon la ñuy jasame. Mën ngaa wax noonu ci ko waxinu gàttal. Du tee nga génn ci yett yoo xam ne dañu war a génn ci wet, duñ génn ba set waaye daañu génn ci wet. Mooy waxaraja génn an zalika walis loolee salaasat yett. Yett yi mooy al ismu lisim ba allasi ba nga xam ne laa yan sarifu du nangoo soppiku, kaana moo xam nekk na mufradan di mufrad aw jama taksirin baa muy jama taksir, fa innahu naka moom yuxfadu def na ko xafale bil fatxati ci fata maalam yudaf li feeg laafaleefu ko aw tadxul wala dugg alayhi ci moom al al. Nee na bi nga ne ñoom ñëpp dañuy xafale kasara, li ñuy wax maa laa sarif moom dana génn ci googu wet. Maa laa sarif nag mën naa doon lisim mufrad, mën naa doon jàmm taksir. La koy taxa doon maa laa sarif daañu ko wax ci kanam, waaye su xasee doon moom du xafaleeti kasara, moom day xafale fataa. Lu mooy danga koo taara mbaa nga laafal ko, soo ko taara mbaa nga laafal ko moom mu daal di xafale kasara, waaye bu dul loolu moom fataa lay xafale. Te misaaloon nañ ko it. Wa jamxul muannas ak jamxul muannas as-saalim bi aji mucc, fa innahu naka moom yoon sabu def na ko nasabe bil kasarati ci kasara. Jamxul muannas saalim moom dana génn ci wet, mooy li nga wax naa fataa la ñuy nasabe tam duggoon ci biir moom du nasabe fataa, moom kasara lay nasabe. Wal fi'lu ak fi'l al mudaari'u bay mudaari'u al mu'tallul aaxiru bay aji ràgg mucc, fa innahu naka moom yu gisamu def na ko jasame bi xadfi aaxirihi ci asaf mu jëm nga. Fi'lu mudaari'u mu ràggu mucc moom it nee na dana génn ci wet, mooy nu wuute jasame sukkoon, moom day jasame asaf af ràgg wa, loolu moo tax. Wa taqaddamat jiitu woon na sax amsilatu zalika misaali loolee, wala bu fekkee dafa def baxdu amsilatu zalika lenn misaali loolee. Nee na yooyu sax ba nga ci tolloo misaaloon nañ ko kenn ku ci nekk. Wala si xaaj ba nga xam ne yoon rabu def na ko ihraabu bil xuroofi ci araf arbaxatu anwaahin yenti xeet la. Ba tey li ñuy ihraabi araf yenti xeet la. Waxiye ñoom al mutanna mooy lañ tasniya, wa maag la nga xam ne xomila yeneef na ko alee ci tasniya. Nee na tasniya ak lañ yamaleeg tasniya dañ leen di ihraab ci araf. Wa jamxul mudakkar asalim ak jamxul mudakkari salim wa maag la nga xam ne xomila yeneef na ko alee ci moom. Jamxul mudakkari salim ak la nga xam ne doonu ko waaye dañ ko yemaleeg moom, ba tey moom it dañ koy ihraab ci araf. Ku ci nekk na benn nga koy wàññi rek, la ñeen ca moom doo ko booleeg moom muy ñaar, nga koy wàññi rek benn. Wal asmaawu ak lisim yi asittatu yi juróom benn, ñoom itam dañ leen di ihraab ci araf. Wal amsilatu ak misaal yi alxamsatu yi di juróom, moom nga daa wax fi juróom, su koy tuddee misaal juróom ba tey. Yooyu ñoo war a ihraabu ci araf, ñu waxal la ko benn benn. Fa amal mutanna daal lañu tasniya fa yurfaxu def na ko rafaaye bil alif ci alif, wayun sabu te defi ko nasabe bil yaayi ci yaa, wayu jaru te defi ko jare bil yaayi ci yaa. Bil yaay moom benn nga koy bind, dañ koy baamu rek ngir primi, waaye bil yaay benn nga koy bind.
Al maftooxi nga di kuñ fataa maa la nga xam ne qablaha nekk na ci njëkkam. Al maksuuri nga di kuñ kasara maa la nga xam ne baadaha nekk na ci gannaawam. Tasniya moom nee na alif lay rafaaye, bu waree nasab mbaam war a xafal yaa la koy defee. Yaa googu na nga bañ cee juum, la jiitu yaaga day fataa, la topp yaaga muy nun nga day kasara. Niki boo nee rajo lay ni xam ne laa googu moo jiitu ay ji, nun nga topp dafa kasara. Boo nee muri yi day ni wala nga ne muslimay ni wala xaali may ni, noonu lay mel, nga xam ne la jiitu yaaga day fataa, la ko topp muy nun gi moom moo war a kasara. Wa ulxiqa yéegaleef na bihi ci tasniya isnaani isnaani bii firi ñaar ñu góor, wasnataani ak isnataani bii firi ñaar ñu jigéen, mutlaqan ci lu dul benn sart. Isnaan isnataan kenn mataliwu ci sart tasniya, waaye dañ leen di ihraam ni tasniya saa yu nekk, te amul benn sart boo cee sart naa bu nangamee, loolu jublu ci mutlaqan ji. Wa kila ak kila wa kilta ak kilta bi sharti idaafatihima ci sartub seenu daafal ila damir jëme ci damir. Kila bi firi képp ci ñaar ñu góor ak kilta bi firi képp ci ñaar ñu jigéen, daañu leen yéegal sax ci tasniya waaye ci sart moom nekkul mutlaqan. Sart ba mooy nañu laaf damir, bu sart boobu xëtti daañu la ko wax léegi. Naxu jaa ani dikkal na ma kilaahuma képp ci ñoom ñaar ñu góor wa kiltaahuma ak képp ci ñoom ñaar ñu jigéen. Boo ne jaa fi'il maadi lañ binaa ko ci fataa, nun boobu ci topp de noonu wiqaaya, yaa bi nekk mafoolum bihi lum nasabe li damir. Kilaa mooy faahili jaa, li àtteem rafaa, lu mu rafaay nga ni alif gi, lu tax li nga dañ ko yëgal tasniya lisim tey mudaaf huma. Su ko defee wa kilta aatifun ma'tuufun la ci kilaa, dal koy topp ci rafaa, lu mu rafaay nga ne alif gi, lu tax nga dañ ko yëgal tasniya lisim moom it tey mudaaf huma bi ci des. Ak war aytu gis naa kilayhima képp ci ñoom ñaar ñu góor wa kiltayhima képp ci ñoom ñaar ñu jigéen. Raaytu fi'il ak faa'il la, min nga ko ba tàyyi lu mel noonu. Ko defee kilay mafoolum bihi la, lu mu nasabe nga ne yaa gi, lu tax nga nañ ko yëgal tasniya lisim moo tax tey mudaaf hima. Wa kiltay aatifun ma'tuufun la ci kilay, ci lu mu ko topp nasab, lu mu nasabe nga ne yaa, lu tax nga nañ ko yëgal tasniya lisim tey mudaaf hima. Ak wa marartu romb naa bi kilayhima ci képp ci ñoom ñaar ñu góor wa kiltayhima képp ci ñoom ñaar ñu jigéen. Soo nee bi kilay jaarun majruur la, lu ci ay jar baa lu ci majruur kilay majruur waatin xafal lu xafal nga wax yaa gi, lu tax dañ ko yëgal tasniya lisim tey mudaaf hima. Ko defee wa kiltay daal ci doon aatifun ma'tuufun topp ko ci xafal xafale yaa moom it, ndax liñ ko yëgal tasniya moom it laaf hima. Fa in udifa ndéem laafaleef na leen ila zahir jëme ci lisimi zahir, kaana kon ñu nekk ñoom ñaar bi alif ci alif ga fil ahwaali ci mbir ya asalaasati ya di yett. Wa kaana te nekk ihraabuhuma seen ihraab kal maqsoor mel ni maqsoor. Maqsoor mooy ku ràggi alif bi xarakatin ci maska muqaddaratin guddi guñ nattale fii tilkal alif ci googale alif. Nee na sart bi nga wax bu xëttee nga xam ne ñoom laafuñu damir, dañoo laaf lu bokkut ak damir te mooy zahir. Su boobaa ne kon dañuy mel ne rek ku ràggi alif, nga xam ne rafaa nasab xafal yépp da nga koy nattale ci alif gi rek, mel ne lisim bu ràggi alif te muy maqsoor. Mu misaal la ko naxu jaa ñu dikkal na ma kilal rajulayni képp ci ñaar ñu góor ña wa kiltal maratayni ak képp ci ñaar jigéen ña. Boo ne kilaa mooy faahili jaa, lu mu rafaaye doo wax alif gi, nga wax dam du nattale ci alif gi tey mudaaf ar rajulayni, rajulayni lu mu xafale nga ne yàlla tax day tas ne lisim. Wa kilta aatifun ma'tuufun la ci kilaa ju jëkk ji topp ko ci rafaa, lu mu rafaay nga ne dam du nattale ci alif gi tey mudaaf al maratayni. Ak war aytu gis naa kilal rajulayni képp ci ñaar ñu góor ña wa kiltal maratayni, nga wax ne kilaa ji nga jëkk a jot mafoolum bihi la ci raaytu, lu mu nasaba nga ne fata buñ nattale ci alif gi tey mudaaf ar rajulayni. Wa kilta moom it aatifun ma'tuufun la ci kilaa topp ko ci nasab, lu mu nasaba nga ne fata buñ nattale ci alif gi tey mudaaf al maratayni. Ak wa marartu romb naa bi kilal rajulayni ci képp ci ñaar ñu góor ña wa kiltal maratayni ak képp ci ñaar jigéen ña. Moom itam boo nee bi kilaa jaarul majruur la, nga wax lu mu xafale nga ne kasara bu nattale ci alif gi tey mudaaf ar rajulayni. Wa kilta ataf ci moom topp ko ci xafal xafale moom itam kasara bu nattale ci alif gi tey mudaaf al maratayni. Wa amma jam'ul muzakkari salim ndaal jam'ul muzakkari salim fa yurfahu def na ko rafaay bil waawi ci waaw, wa yunsabu te def ko nasabu bil yaayi ci yaa, wa yujarru te def ko jare itam bil yaayi ci yaa. Al maksuur gari buñ kasara maa la nga xam ne xablaha nekk na ci njëkkam, al maftooxi gari buñ fataa maa la nga xam ne ba'daha nekk na ci gannaawam. Jam'ul muzakkari salim moom ak lañ yéegal ci moom waaw lañuy rafaaye, Yaa la ñuy nasabe, yaa la ñuy xafale. Yaa boobu ñu nasabee ko xafale nag moom la jiitu yaaga daa war a kasara, la topp yaaga muy nuun gi moo war a fataa. Ki boo nee muridiina wala nga ne muslimiina wala nga ne qaanit.